Gannaaw bi ñenn ci député yu Assemblée nationale rejeté loi bi di criminaliser homosexualité fii ci Sénégal, mu doon ab décision bu sénégalais yu bëri ñaawlu. Ci noonu nag, tey ji ci aljuma bi yemook 7 fan ci weer wi, kii di xalif général des mourides a daal dina cee antu. Mu doon na ab bataaxal bu ñu jot buy wone ne rek sëriñ bi àndut ci décision bi nga xam ne député yooyu daal di neen ko jël. Ci bataaxal bi nag, moo ngi ciy tàmbali di sant Yàlla, teg ci di nuyu yonenteem, muy fàttali rek ne lu gën a am solo ci l'islam mooy sàmm li nga xamante ne doomu aadama meññ na ko, waaye tamit sàmm àdduna bi ci li nga xam ne mooy corruption ak yeneen jëf yu bon. Ci noonu nag muy wax ne rek bokk na ci li nga xamante ne Yàlla moom la daganal, muy sëy diggante góor ak jigéen. Ba tax na rek mu jël homosexualité ak adultère xaraamal ko ndax jafe-jafe yi nga xamante ne mën na koo indil askan wi. Ci noonu tamit muy xamle rek ni homosexualité moo gën a bon fuuf lii di adultère. Ci bataaxal bi nag, sëriñ bi daal dina.